Kon daal li ci am solo rek mooy gën a soññuwaat bu baax ak gën a fonk barab bi, ndax ñun ñi yaroo ci doomi Sëriñ Tuubaa yi xam na ni ñu fonk woon barab bi. Ndax Sëriñ Buxaari ku ne xam na ne ijaab bi ko suñ doon defaloon, bu ma sànni di ñaan sax ñëw na mu tere la da nga tàllal rek, bala nga tàllal mu ñaan tàllam la wax danga koy gis, wala nga teg ko soxla mu ne la na man du ma teg sama soxla doomu aadama, waaye Yàlla mi sàkk lépp nag laa teg sama soxla, te bu la ko waxee nga def ko. Ñoom ñëpp loola ne ci ñoom. Waaye nit ñëw na wax ko ba tey ak wér di wala yitte ju ko të, mu ne ko toggal ab barab, toggal bool, yóbbu ko ci waa Daara Kebe, jox leen ko te fas la nga bëgg te bu leen wax dara. Ñoom ñëpp rek foofu lañ ci ne woon. Suñu saal yoo xam ngeen ne ba ci mujj yi day laaj ña fe ne di xam seen tur di ko lijjanti, kuy tardé sax boo yeexee mu génne la ca. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yëg-yëg bi amoon ci doomu Sëriñ Tuubaa yi, yëg-yëg bi amoon ci magam yi mu wuutu moo nekk ci moom, moo tax mu yeesalaat ndigal li. Kon nañ ci farlu, nañ ci positif te di ko sellal. Sellal gi nag mooy li ci ëpp solo, ndax Sëriñ Tuubaa moom nanguwul lu ko rax. Bu ko dara raxee rek mu génn, lu ko rax rek. Sëriñ bi daa wax naan Sëriñ Tuubaa du fecc def saako, rawat na liggéey bii. Moo tax waxtu ne bëgguñ bu ci dara àdduna rax, ndax lii moo tey yoon wi, te àdduna moom bu duggee rek sëñ bi génn, te bu sëñ bi génn Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nag lii tawfeex la. Yëg-yëg bi ñu ci am ci guddi gi moom day loo xam ne barab bu tedd bi ñu toog moo tax ñëwee su ko wax, waaye yëg-yëg bu rëy rëy, bu xóot bu xóot xóot lu jëm, te gëm nañu sëñ bi nangu na ko.